Wally ci boppam nag, moom ci boppam xam na ne jubut. Moom xam na ko. Wally ci boppam xam na ne jubut. Fii nag mënu leen fi kaas lu mësta am de. Waa APR yi, seen coow lu bari yi ñu fi wax yëpp, dégg naa yenn paa yi ñu naan seen nguur gi moom, ñi ngeen fi jàppagun kenn jàppagu leen. Kan moo fi jàppoon Cheikh Béthio Thioune? Kan moo fi jàppoon Cheikh Béthio Thioune? Ban état la? Ban état moo fi téye woon Thione Ballago Seck si problème mu ay faux billets? Kan moo ko fi jàppoon? Non mais nañu waxante dëgg. Xam nga yéen da ngeen xëy benn suba bëgg a fàtte lu doy waar. Ay yéen a fi defagum. Wa mais kan moo fi rey 86 personnes? Kan moo fi rey dem tuuri ji géej? Mais le pire ngeen di jël boole ko yu ñàkk fayda. Kan moo fi jàpp 1800 détenus? May bala may dee nag, yenn naa fekk taxaw naan tëje gi moom ci dëkk bi moom, tëje gi moom daa mel ni xanaa tëje gi tey ngeen ko doog a ñemee ma, wala tey ngeen ko doog a bañal ñeneen ñi te doon ko fi def. Yéen li ngeen fi def kenn defagu ko fi. Kan moo fi toog kenn ñemewut a woo kenn, kenn ku nekk di xalaat la ngay wax parce que ragal ku la tëj. Yooyu yëpp ngeen bëgg a xëy suba effacé ko suñu bët yi ne lii bëgg ñu tegal beneen histoire boo xam ne mi ngi soog a xew ci réew mi. Mais loolu ngeen di bëgg a fontoo, ñan ngeen yàpp?
الخنساء هاي وين الخنساء؟ خنساء.
Toog di duul. Waaw, bee nangam, bee nangam. Toog di duul mooy lan? Man bu ma toogee di duul, yow tamit yaa ngi toog di dégg.
Ku war a xoolaat suñu bopp la ñun Sénégal. Mënuñoo jàpp Farba Ngom, nit ñëpp daw, kenn waxul entreprise, kenn waxul kuy jàpp ci xëyum ndaw ñi rek, kenn waxul hôpital bi mu defar, ñëpp daw ni Farba Ngom ku mën social la. Ñu jàppaat Tahirou Sarr, ñëpp dawaat, kenn waxul ni hôpital bi mu fi defar, kenn waxul ni Tahirou Sarr li mu fi defar su fa Tahirou Sarr ku mën social la. Yaa ngi dégg Samuel Sarr, ñu ni ko tip, nit ñëpp tëbaat, waxuñu ñu entreprise, waxuñu ñu dara lu mu defar, ku mën social la. Ñu war a convoqué Wally Seck ak doomu kii, ñu naan ko amal njariñ réew mi la ak ku mën social la. Léegi daal Sénégal ñun da ngeen ñoo bëgg a jàppee ay yalwaankat ba kañ? Ay milliards nga jël ko. Wally Seck buy def social, loolu moom boppam la. Alxuraan amul social. Alxuraan Yàlla nee na ñu dimbalante, mais dafa ni ñu génne asaka ci alal ju la lew. Alal bu lewulee lewul. Alalu réew mi ku ko mënti jël, foo mënti nekk, ñun ñoo exiger ñu ne état bi képp ku yor alalu askan wi na ko delloo, ak fu mu mën a bokk, ak ku mu mën a doon, ak daraja bu mu mën a am. Parce que njub, yonent bi moo ko woote, moo indi woon mission bi, wax ko ci kaw suuf. Ku jubul nañ la jubbanti ba nga jub xocc. Alalu askan wi ku ko sàcc di toroxal néew di doole ñooñu, seen social bi xanaa tey jii nii moment bi ñuy taxaw bari fan yi maa ngi gis ngeen di def benn débat di ñu indil Awa Balde. Tey la Awa Balde xam ne àdduna ndeke am na leçon de vie yu mu war a mën a joxe. Mortant bi muy baatare, am na ñu feebar Sénégal bëgg a faju, am na ñu fi nekkoon ci jafe-jafe dépense boobu, est-ce que joxe na leçon de morale? Tey ngeen ñuy wax naan ñu ñun Wally Seck social am ñun lu si ñoon ak koo mën a doon laa la wax sa social ñun amaluñu njariñ. Nañu fexee doon ay vainqueur, fexee tabax suñu réew loo xamante ni ñëpp a ciy gis njariñ. Suñu hôpital yu faible yi ñu jéem koo taxawal, suñu mbay mu sooxe mi ñu jéem koo taxawal, suñu jeunesse bi toog amuñu xëy ñu fexe nuñ xëyee, xale yi di jël gaal gi ñu fexee toog, ñii di jël désert bi ñu fexee toog. Lan mooy social? May leen ñu jàmm ak social quoi. Lu ñu wax ngeen ñu ni social, diw daa mën social, daa mën social. Bu ngeen dee wax diw daa mën social, daneen teg sénégalais yi ñoo bari ay yalwaankat, moo tax nit ñi mën social. Am réew yalwaan képp du ko doxal. Am réew nit ñi dañuy xëy bàyyi sàcc gu metti gi. Mënoo jël alalu alal askan wi séddoo ko ba pare ni kenn du ci wax ak.
Ay duul wala da ngay dox nii di ma déglu wax ñi looy def, da ngay dox toog di duul, d'accord? Yow looy def, da ngay toog di déglu ay duul wala da ngay dox di déglu ay duul? Ya duul yi neex na de, duul yi moom yaa ngi koy déglu. Yow moom duul ngay consommer, bu duul amul doo consommer. Consommation duul bu jotee kañ yow consommer rek. Il faut que mu am kuy toog di duul wala dox di duul pour nga mën a yow fa nga nekk nga toog di déglu ay duul, parce que ay duul lay dundal. Du dëgg? Kon kenn jarul wax, yow toogal rek nga consommé, parce que bu duul amul doo am loola neex, doo commenté. Kon nga ñëw fii di ko fi wax, yow yaa njëkk a war a njëkk a xool sa bopp, est-ce que wér nga d'abord? Du dëgg? Waaw, tey moom du ma leen saaga. Tey moom war na Yàlla dinaa wax bu mu tëj, du ma leen saaga, à part sama njaboot gi. Sama njaboot gi daal laay saaganteel, sama doom yeeg sama jarbaat yeeg. Merci beaucoup. Ku baax nga nag, tubaab bu réew nga, mais ku baax nga. Sama jabaru xarit bi laay tooñ, sama jabaru xarit bi laay tooñ. Xam nga man bàyyiwuma kenn, bàyyiwuma kenn. Yaa ngi dégg loolu? Il faut que ñu di ko xool. Maam yow lay rey, yow damay kat soxoon. Dégg nga li ma la wax? Xaaral ma commencé leen jël nag ñu waxtaan. Loolu laa bëggoon ñu préparer suñu bopp ba pare nag tey am une solidarité entre nous, tey mesurer def-def yi, def-def yi. Démb bari na ñu ma woo, bari na ñu ma woo naan ma waaw, xam nga yéen seen nangam nangam boo leen di ma ne man li may wax, je suis très clair, je suis très clair, très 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 clair. Man bu ma nattee waa APR, liñ fi jot a def yëpp, ñu fekkee ko, du lu ñuy nettali, du lu ñu misaal, du lu ñu dem liiri ji feneen, mais lu ñu fekkee la, ñun ñëpp ñu dund ko, ñu def fi lu ne weng. Atteeguñu leen ci loolu, ci def-def yi ñu fi def. Ñu ne ko fi ñuq ne pour ñu wane ne dañoo yemale, nañ commencé ci ñii, parce que wax nañ lii, mais ñii, est-ce que liñ wax tolloo naag li ñële def? Def def la wax de, def def. APR yemuñu ci wax rek de, dañoo wax def. Ñooñu kenn atteegu leen.
J'ai une veste.
Ñu bàyyi fii ñooñu ñuq, ñu ne ñun parce que saaga nañu te góom nekk ci ñu xol déjà, dañ ñu doon def def bi, fajaguñ ñu, lijjantiwuñu, ñu ngi dem ak suñuy pauvre moyen, malgré mu metti. Ñu ne wax nañ benn mbir, ay nit jóg, ña fi daan def jóg, ñu ne dañu bëgg a obligé dicter procureur mu autosaisir. Waaw, mais ñoom ban fulla lañ ñu ëpp ba ñun waruñoo mën a autosaisir ci def def yi ñu fi def? Pour quelle raison ñun ñu war ñu ëpp fulla, rey suñuy doom, ñu toog di xaar? Le temps de la justice n'est pas le temps de l'homme, d'accord? D'accord, mais ci ban moment le temps de justice nekk le temps de l'homme, ba ñu ne ñi rey war nañ mën a xaar, ñi doon torturer war nañ mën a xaar, plainte yi ñu daan def te kenn duñu wuyu war nañ mën a xaar, waaye à partir de maintenant ñoom seen plainte mën naa yéex, ñoom seen def-def kenn mën na leen a bañ a topp, waaye ñun suñu bos automatiquement dañu war a topp, dañu war a topp. Ñoom ñoo ñu war a ëpp làmmiñ boo xam ne ñooy dicter pour ñu topp ñu, te ñoom ñu yoroon fi nguur def fi lu leen neex. Man d'accord na, buñ leen réglé ñoom ñëpp ba mu sotti, nañ ko commencé ci man. Su ma ŋaangee naka sudul noonu, nañ ma ñëw jàpp. Su boobaa amul benn lettre bu ñuy envoyé fii France ma contesté lettre bi. Non, non, man maay bind d'accord naa pour dem wuyu ji. Ma yor xaalis paas, yoruma xaalis ma ne paasal leen ma.
هذيك سيدي والله ما شاك فيها تشوف.
D'accord na, mais ci nii nii nu muy demee nii nii nii, njaboot gu ñu laal ci man, parce que ñoom dafa am benn stratégie bu ñuy doxale, mooy actuellement nii dem nañ ba ñoom mënatuñu mbir mi. Nan la ñuy def ba fexe ba dóor sunu justice bi sunu kaw? Su may wax justice nag, waxuma waa Pastef de, waxuma Ousmane Sonko ak Diomaye de. Fenn laa leen di liyee ci mbir mi, mooy ñoom ñoo d'accord li ñi di ñoo ànd, ñoo maanaam ñoom ñooy kilifa yi ñi fi nekk.
ينورك يا عايش.
Ñi fi nekk mënuñoo wañ seen loxo.
والله لاباس.
Waaw, mënuñoo wañ seen loxo de. Ñii d'accord bëgguñu àtte ku bokk ci ñun, mais ñii fi nekk ñoom tamit bëgguñu leen a digal pour ñu def li ñu war a def. Parce que waxu Ousmane dafa leer nañ ne ba ko procureur envoyé première vidéo ci koo xam ne dafa wax ci procureur, ci justice, Ousmane daf ko ne defal sa liggéey. C'est tout simple, defal sa liggéey. Ça généralise si sama njaboot ak sa ak geneen njaboot gi. Defal sa liggéey en général, ça ne veut pas dire que sama yoon newu ci. Non, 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 defal sa liggéey, mais je surveille.
ربي حالي كل عرس لها.
Dama bëgg mu leer. Kon bu ko nee defal sa liggéey, ñu dawal tuuti, ñu dem élection. Avant ñuy dem élection, mu avertir ko ci Barthélémy Dias, deful acte. Barthélémy Dias defa acte, mu gis ne procureur deful acte, mu woo ko wax ak moom. Bi muy wax ak moom nag, waa APR ba léegi dañu nekk ci seen xeetu diabolisation, fen goo xam ne bul comprendre. Mu ne leen état wu réew mi ak institution wu réew mi dafa am nu mu tëddee. Ministre de l'intérieur,
نكبر مولات الدراكتور.
Premier ministre mooy kilifaam ci d'après ni loi yi doxe. Bu ko santee dafa war a def. Loi bi mooy loolu, loi bi loolu la santaane, loi bi noonu lañ ko tëggee. Mais gis nga dañ ko tourné de, dañ ko tourné de. Ñu ne Ousmane Sonko nee na moom mooy ne ministre de l'Intérieur mu def, mu def, kon lu fi xew rek moom moo ko def. Mais da ngay seet nit yu jubadi yu mel nii, nit yu malhonnête yu mel nii. C'est-à-dire waa APR seen malhonnêteté dafa dem ba ëpp leen doole ñoom ci seen bopp, mais ils le sentent pas. Ousmane ne dégg naa xale yi naan ku dee sa ndey juraat.
خير من الملك وخير.
Fii loolu du fi am.
واش اسمها اليزابيث.
Loolu du fi am. Waa APR dem ne Ousmane Sonko nee na na xale yi génn, ku dee sa ndey juraat. Mais à chaque fois ñoom ñu ngi ci seen mode de te dañ koy maanaam man dama dem xool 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 ba mu yàgg, ma ne mais ñi exactement nan nga leen war a Ko te en plus même les journalistes yi nga xam ne ñoom ñoo leen di taaj, day mel ni ñoom, non mais c'est hallucinant, c'est hallucinant. Da ngay toog ba mu yàgg nga ne mais ñii d'abord ñoom ñan lañ jàppee ay dof exactement? Wala ñun ay dof a taxaw jàkkaarloog ñun di wax. À chaque fois mu wax leen benn wax boo xam ne ñoom dañuy dem tourner ji wax ji à leur faveur ni mu leen neexee, au lieu ñu tourner seen wax ñoom, mais non, waxu jàmbur la ñuy jël tourner ko, te ñoom du ñu wax lu jub.
شوف هو الملك يا بنت.
Ça va?
Et toi, ça va?
Ça va.
Bien. Mais ça va tranquille, hein? En pleine.
La live?
Ouais.
Ok.
Yaa ngi dégg? Non mais doo comprendre quoi. Doo comprendre. Waaw, xaaral ma jël leen ñu waxtaan tuuti nag. Tey nag dama taal juste pour c'était pour que ñu jiitu ci xel yi te bañ a dugg ci werante gu ëpp, parce que ñun on n'est pas la justice. Dafa am lu ñuy xam, ñële gën ñoo xam de plus, am lu ñuy werante, ñële ñoo mën a leeral mbir mi. Léegi nag ñun ñëpp ñu nekkoon ñoo xam ne ay nit dañu xëy benn suba mel melokaan goo xam ne dinañu xëy ñëw suñu biir nax ñu, nangu suñu suuf sépp, ñu dëkk bëxër bëxër, te fekk doole ji ñu am ñun ñoo leen ko jox. Léegi ñu xëy benn suba genn nguur taxaw, lu fi mësta xew ñu def ko, mooy laal ñoo xam ne dañu jàppoon ne c'est des personnes intouchables. L'intouchable n'existe pas dans cette planète. Pour mu leer, l'intouchable n'existe pas dans cette planète. Amul. Te neel man mënuma koo jot, mënuma koo laal, waaye am na ñu ko mën a laal, am na ñu ko mën a laal. Comprendre ngeen? Loolu laa ne woon naa leen ci préparé pour que ngeen xam ne mbir mi Waly ngeen njëkk a dégg rek, Waly.
Jërë ngeen jëf mbokk yi. Man Ngaaka Blindé moom dama ko miimal dara, parce que daa mel ni xaalis moom nu mu ko amee baax na ci ay faux billets lu ne nga koy dégg, te dossier faux billet boobu dañ ko war a ubbiwaat, parce que gëm naa ne état bi fi newoon ñoo def seeni pexe ba génne ko. Ngaaka Blindé ku mën a Macky Sall mën a fay mu koy lëmbalal li si bu Cheikh Yérim waxee ne fay na ko mu koy génneel ko son, war nañ ko mënees na ko mën a gëm. Mais Ngaaka Blindé kon mën nañ jàpp ni nervi la, parce que doful tax xam na li xewoon Sénégal. Bu mënee tourné di dal ci kaw ñii ñu doon rey, di leen génne son, di leen charge, wala Sonko mi ñu doon teg injustice. Non, Ngaaka Blindé nervi sax a ko daane, parce que population bi jiwuñu ko lool. Peuple bi ñoo bi muy xas di leen chargé, ñoom ñoo ko teg fi mu nekk tey, ñooy feesal ay concert am tey. Rôle rapport ñëpp xamoon nañ ni mooy taxaw ci sa ginnaaw peuple di leen kaasal. Ku nekk xam na ni rapport ay nit dof ak Karim Xrum Xax, Y'en a marre yi tey li leen def ay politiciens, loolu la teewal peuple bi. Moo tax nit dof doon xeex ak Canabasse yu mel noonu. Tey jii moom mu mën a nekk rapport boo xam ne moom mooy taxaw di charger peuple bi tey, nekk féeteeg politiciens yi. Loolu rapport yi crime lañ ko jàppe woon. Mais Ngaaka war nga population bi. Te Cheikh Yérim lii mu def nii, Cheikh ki bandi moom lii lay jur, def ko da koo def uniquement ngir yàq la. Te loolu moom xam nga ni yow ak peuple bi moom bu soob Yàlla di ngeen ko lijjanti. Waaw, say dossier nag man gëm naa sax dinañ la épingler balaa yàgg, parce que yéen kenn jubu ci.
Bon, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziare, di leen jox seen wàccuwaay, di wax ne suñu ressources yi niñ koy limee naañ am nañ pétrole, am nañ gaz, am nañ zircon, am nañ fer, am nañ naaj, am nañ ay ndaw nañ ciy boole, am nañ Farba Ngom, am nañ Farba Ngom. Dama jàpp ne ci suñu ressources yi la bokk, suñu ressources yi ñu war a lim ci la bokk. Waaw, ndax 1 2 3 ma dégg ñu ne Farba Ngom génnee nañ ko, déglu nañ ko ci dossier bi. Dossier bu jot ma dégg ñu ne Farba Ngom génnee nañ ko, déglu nañ ko ci dossier bi. Kon kooku Farba instant bi moo gën a fort or ba ca Kédougou, li mën a génnee moo ëpp or ba ca Kédougou. Farba lim nu mën a génneel pétrole bi mënuñu koo génneel. Farba lim nu mën a génneel gaz bi mënuñu koo génneel. Farba lim ñu mën a génneel zircon bi mënuñu koo génneel. Farba lim ñu mën a génneel fer bi mënuñu koo génneel. Farba lim ñu mën a génneel jant bi mënuñu koo génneel ci ay njariñ. Farba lim ñu mën a génneel senes bu nangoo liggéey mënuñu koo génneel.
Kon nañu xam ne Farba ci ressources yi ñu war a limaale ci Sénégal ci la bokk. Ku neeti am nañ pétrole, am gaz, neel am nañ Farba Ngom. Ci ressources yi la bokk. Ndax jamono yi Farba li muy produire, gaz produit wu ko, pétrole produit wu ko, zircon bi produit wu ko, phosphate bi produit wu ko. Fi mu ne nii ressource bi gën a riche bi Sénégal gën a mën a am xaalis, Farba Ngom ci la bokk. Ressource Farba Ngom. Moo tax ma ne woon damay ragal ñu jekki-jekki waa Suisse di wër Banque mondiale ni daa réer. Ndeke Banque mondiale ngi biir Rëbës ñu tëj. Waaw. Ndax koo xamante si nii boo génnee ay terrain ñu ne Farba am na ca 10 milliards yum néew néew ñu tudd ca Farba. Boo na ay oto ñu ne Farba nga ca. Dossier bu ñëw Farba laal na ca. Kii moo gën a fort pétrole. Kii bu ko kii comme Sénégal am na ko teg ko ci côté. Ndax Farba rek daanaka chaque semaine ñu récupérer 10 milliards mu dugg. Ressources yi mënuñu loolu. Kon nañ koy limaale ci ressources yi. Am nañ pétrole, am gaz, am nañ Farba. Am nañ pétrole, am gaz, am nañ Farba. Moo tax démb am ku ne ma dégg naa ñu ne néeg bu neex lañ ko jox Rëbës. Ma ne ko néeg ba lu mu gën a neex doyut. Bu ma sañoon sax dañ koy yóbbu këram di ko contrôler. Waaye comme defuñu loolu, nañ ko wutal néeg bu baax ci Rëbës. Nañ ko wutal ventilo, bu laajee clim nañu ko ko jox te di ko toppatoo. Ndax Farba kat xam naa ne ku ko téye, la mu waxoon bu ma daanoo ñu bari daanu, ku ko téye résultat yi nga bëgg da nga ko am. Waaw, ndax day coopérer, day yoole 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 yoole. Waaw, Farba na ngeen ko jox néeg bu baax, bu laajee clim na ngeen ko ko jox, bu laajee télé na ngeen ko ko jox. Yenn saa yi sax ngeen yabalal ko benn jeegam mu fanaanoog moom. Ndax Farba moom dana génnee koppar. Ndax Farba moo gën a fort phosphate fi mu ne, moo gën a fort or ba ca Kédougou, moo gën a fort gaz ba ca wetu Mauritanie, moo gën a fort pétrole bi Birame Souleye yor, moo gën a fort naaj bi, moo gën a fort jant bi, moo gën a fort ndaw ñi. Farba daal fi mu ne nii mooy sunu yaakaar, sunu ressource bu bees bi Farba. Waaw, Banque mondiale de dama jàpp ne moom la Sénégal kidnappé. Banque mondiale ba ca Suisse, bu mu leen bett waa Suisse ak waa adduna bi yëpp ñëw Sénégal ne Banque mondiale da leen a réer te topp na ni tànkam ba mu dugg Sénégal. Ñu ne toppaat nañ tànkam ba yëg ne Banque mondiale a ngi biir Rëbës ñu tëj. Ah, koo xam ne comme xorom, Farba comme xorom, comme xorom, boo soosee dugal ko ca, boo laaxee dugal ko ca, boo sombee dugal ko ca, boo ceebee dugal ko ca, boo maafee dugal ko ca, boo damadaa dugal ko ca, boo supp kànja dugal ko ca. Farba yaay xorom. Ñamu suukar ak ñamu diwlin nga yamale yépp a soxla xorom. Yaay xorom. Moo waral dossier bu jóg ñu ne Farba nga ca. Man un day ñu ne génnee nañ ko chambre, yóbbu nañ ko tribunal, dugal na, déglu nañ ko. Te gars yi comme nand nañ ko, saa boo ko dégloo rek résultat génn. Saa boo dégloo Farba résultat génn. Moo tax toppatoo gi war nañ koy def Farba fi mu ne nii, parce que dafa bokk ci sunu ressources yi, sunu ressources yu riche yi, ci la Farba bokk. Te man de ngóor si man fu mu doon jële xaalis bi, buntu bu ne Farba nga ca dal. Ah, man de Farba yéem na ma. Link loolu ñu naan link, link, link moom Farba amoon na ko. Waaw, Farba moom li ñu ko doon wax lépp xaw ma ko, maa ngi koy doog a xam bi mu duggee kaso. Moo jërëjëf Seydina Ousmane Sonko, jërëjëf jeunesse sénégalais, jërëjëf Seydina Ousmane Sonko, jërëjëf jeunesse sénégalais, parce que lii yéen a ko waral. Matière bu bees bii, ressource bii bu bees bii ñu am muy Farba, yéen a ko waral. Waaw, ndax pétrole, gaz, or, armignon, fer, zircon, phosphate, géej gi, lool rek lañ amoon. Léegi nag ressource Farba.
Waa ëxlu borom xol yu rafet yi, borom xol yu rafet yi, ñooñu laay saagante, ñoo mérité léegi samay kaf ñuy saagante. Xam nga saaga ñaar la: saaga boo xam ne xen la ak saaga boo xam ne dafay gën a defar complicité seen biir. Mooy ngeen bañ a am question tabou, ngeen bañ a am ay frontière, dajji seen frontière entre seen diggante, ngeen mën di waxante seeni bopp, ngeen ma mën a bëggante, bëggante gi gën a tappe, ngeen di gën a xàqtaay di ree. Mais am na beneen saaga boo xamante ni saaga wu bu ma la mënaloon a def nangam, ma def la ko. Parce Ay xaj ngeen. Tey moom du ma leen saaga. Tey moom man sama waa kër laa fi woo, borom xol yu rafet yi laay woo. Du ma tàngal sama xol tey moom. Du man xëyuma tey di wër lu tàng laqal sama xol. Tey dama xëy yeewu suba, wàcc sama lal, teg tànk ci suuf, def sama série de 200 pompes, ay di ko def, di ko def, di ko def, ay 20, 30, 10, 15, lu sama yax yi antal rek ba mu mat 200. May noté ba mu mat 200, ma jóg naan sama pot ndox, te sama barre fixe, xëcc, xool ndax sama loxo yi antal na sama yaxu yaram yi, xool ban jeeg laa mën a yëkkati, ban poids laa antan, bañ sama dënn bi rëcc. Natt sama bopp rek laay def. Pare dem sangu ba set, saw doxat, génnee naqar bi sama xol, doxat ba mu leer ma sama yaram bi wàcc na. Ma jël sama benn bidongu ndox bu seddul trop, tàngul trop, mu nekk ci digg bi, ba mu leer ma ne sama butit yi ñeme na ko, ma jolu ko pa gol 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 gol, sama biir bi mu leer ma ne tous les intestins sont remplis. Ma ñëw nag defar sama benn fiiriir ma doon reere démb, génnee ko teg, dagg sama mburu, tàngal ci micro-ondes bi teg, boole ko sama kaasu café teg, bien sucré peu, parce que man aw ma jabet, sucré nice. Toog nag tiim sama télé, sàqami capp. Parfois nga gis xaw a tuuti tuuti niin niin bi xaw a kii, nga ne ko ah mar, ba mu leer ma ne biir bi fees na, ma jóg naanaat ndox dolli ci, génn ci biti, taxaw, jël sama vapote bi, parce que temps yi damay xeex pour génn ci mbirum cigarette gi. Xam nga bii xëcc xaw a aj, xool bu titi antal na ko déet. Dëgg xam naa ne maa ngi gas sama bàmmeel, waaye yàgg fi tamit baaxul. Yàgg ci àdduna bi problème ngay am, yéen lay daje rek saay su ne, tu vois. Mu leer ma ne normal na, ma dem wàcc ci suuf, oto baa ngi fi, nga bës bouton mu ubbeeku, nga wàcc dugg ci, dem def quelques affaires, tu vois. Après raxas sama oto mu set, suma xol bi xaw a kontaan, le peu de jéem a neexal sama xol tuuti quoi. Woo suma doom yi, waxtaan ak ñoom, ñu xaqataay ree. Après je suis très content. Woo sama doom ji Mame Miranda, xool ci lu mu nekk, gis ne mi ngi jàmm, xool ko, romb ko ci benn live, kanam gi belli, ma xooli la guerrière fële, moom mu ngay tàngal fourneau bi, teg yenn xuur yeeg ñoomin seen yooyu ci gaz bi. Ma ne wuu, fii du ma fi xaar parce que suur naa ba pare. Ay xuur moom du ma xaar fu ñu koy toggee, xet gi sax laa bëggut a nooy. Ma génnaat, xam nga, wàcc doxantu, ñëw kontaan, ñëw nag toog toog benn instant, biir bi yooyu jot na, jot naa dox, mu xaw a yëngatu, ma xaw ko génne, xaw a doxat yooyu, wàcce waat air tuuti, ñëw nag toog ràcc nag jàkkaarloog yéen. Bëgg ngeen bëgg a mer, ñun meruñu, dem leen. Ñun jiital nañ ñoo xam ne ni fitnaa luñ ñu, rey ñu fi nit pour ñu naan ay yow lu tax ñu rey ko, tëjuñu fi koo xam ne dañ naan lu tax ñu tëj ko, koñ fi jàpp rek dañ naan nañ ko càmbar, bu leeree tëj leen. Tu vois, ngeen bëgg a ñëw indi fi seen mer, bëgg ñu transporter seen mer. Ñun kenn duñu photocopie mer, bëgguñu photocopie wuñu mer. Dem leen, yéen a xam. Saalum ku la yéegal? Saalum ku la fi yéegal?
Li nga fi wax nii yëpp, xam nga lan la? Jikko communicateur traditionnel, toog muy dox tey sa galar na.
Damay kat sa woon léegi de, damay kat sa woon léegi laa la ku la fi yéegal.
Wér na Rasulaay, waxu kilifa rek nga fi wax tey, toog muy dox, xale romb la nga ne
sax doo comprendre. Bu ma màggetee ci réew, gis nga, bu ma yamba sa maama ma gën a bëri wax, bu ma màggetee ngeen xam yéen màggete gu ma sax. Yéen bala may gën a bëri wax dëgg dëgg dëgg.
Li nga
mu leer ma ne mënatuma, gis nga, bu ma màggetee mënatuma yéegub jeeg, mënatuma def dara, kenn du kat sama kanam, damay taxaw di mbel mbeli rek, koñ bu ma toog damay wax rek, mënatuma dara.
Jikko boobu nga def Instant bi mu toll nii, xoolal, da ngaa introduire nii, toog ngay lomb la nga ça va, laal sa café, toog ku romb neexu la nga saaga ndeem.
wax rek laay def. Moom kay paa bu mën a tooñ laay doon, sama piliyaan laay teg koñ bu ma koñ bu ma gën a nekk ngeen am problème.
Jikko communicateur traditionnel rek nga fi yor tey. Non.
Waay yow.
Li lan la?
Ma xañ sama àdduna sa gis li.
C'est
Waaw, nu ngeen def? Nuyu naa leen, nuyu naa leen. Allez, ñëw leen ci li ma waxtaan sànq, ñi ñu waxtaan ci. Ñëw leen, aca mi doom, ñëwal. Ah, tey da nga belli, dama xool sa kanam gi nag, ma ne ah, sama doom jaa ngi ci jàmm kat, moom kanam gi leer na. Sa dégguñu la de, dégguñu la de, dégguñu la de. Ubbi leen seen micro yi, dégguñu la.
Te papa, loo si xamul, damaa soj de.
Da nga soj? Waa yow, ni nga soja neex, ni nga soja neex na. Wooyal sa waay nga dem ca maccante ba. Wooyal sa waay.
Ah.
Wooyal sa waay.
Non.
Xanaa woowoo sa waay?
Léegi la ma yónnee ay message yu neex fi ma tëdd nii.
Waaye boo ko woowee rek ngeen jàkkaarloo, bu daal ña ndaxitee day dem.
Xoolal, yónnee na ma ay message yu saf yu neex.
Ah, dundal neex waay, dundal neex, dundal neex de doom, bu la dara metti yow. Yow waroo soj.
Damaa soj ba yàqu. Mais ça va.
Waroo soj nag de, billaay waroo soj, waroo soj.